Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Xasida yeeg noonu di jolli.
Liggéey bi rek am solo. Sëñ Tuubaa moo waxal ni bi kaw ni Xaadimal Mustafaa tabayyana. Lii nag bokk na ci doon gi ma doon jëwriñ Rasul asan dina siiw, dina daj. Daj na nag. Loolu moo ko indi ba États-Unis d'Amérique. Waaye nag àdduna sépp la daj nag. Ndax moo ne malakani dunyaa wa uxraa samadu. May doon taroo Muhammad. Àdduna boo fi dem nag. Ndax fi ne li nga doon wax ci Baltimore gi. Digganteem ak Amérique, état doon ci état bi nga xamante ni bu ñu gën a woyofal la. Waaye na nga xool ne xam ne xasaay Sëñ Tuubaa yi fu muy jolli, ba yàggee foofa day doon ci gën a valeur. Léegi xasida yi moo valorisé état bi ñuy wax Baltimore. Waaw, Sëñ Tuubaa noonu la def. Ginnaaw nag dëkk yi la koy def. Sàkkaan noonu kon li Sëñ Muntaxa ni xasida yi rek. Xasaay yi, xasida yi rek, kon nañ ci jàpp.
Incha Allah.
Jërëjëf.
وبارك في الأوائل أمرنا يا منصفا بخير رب ضرنا. لنا استجب يا خالق الكبار وجملة الصغار أنت الباري. وهب لنا ذرية تديم على صالح يا خديم. وهب لنا ذرية تديم على صالح يا خديم. اليمن واليسر خير سددي بخير سير حتى بالمدد. حفا كل سر سر الأحد المالك المكرم المتحدي. هذا السيد بالقرآن من ندي نجا بما يديم خير سددي. هذا السيد بالقرآن من ندي نجا بما يديم خير سددي. الله من كل كريم أكرم ونعمه قاد له تكرم. أسلم له كل كلمات ولازم اللسان الرحمن. واجب بسكر بلا كفران يبا حسابه ما نيران. واجب بسكر بلا كفران يبا حسابه ما نيران. واجب بسكر بلا كفران يبا حسابه.
Bismillahi rahmani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta aybi innaka albasiru. Thumma salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumna hayati wa ujuri kasari. Amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Cheikh Mamadou Mamoun, yaa kilifa yu baax yi nga àndal, Sëriñ Ousmane Ndiaye, Sëriñ Baye Fall Seck, jëwriñ di jëwriñi Kawsara Fall fii ci États-Unis d'Amérique, di sëñ Amdi Xadi Fallum Sëriñ Asan Fall, ak mbooloo mi nga àndal, góor ak jigéen, mag ak ndaw, noo ngi leen di nuyu ci kàddu ak ci ndigalu Sëriñ Cheikh Ngounda Fall moom maam Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Nii bëgg naa ñëw, waaye dama boole Aliou Badara Ndim mii ni waxal Cheikh Modou Mamoun ni ko noo ko fi teewal. Sëñ Cheikh Ngounda Fall mi ngi lay nuyu. Sëñ Ousmane, da ngay jibi, waaye booy boo nu ni mbooloo mi mépp ak États-Unis d'Amérique gépp, gan gii sunu xol sedd na ci. Def loo nanu loo xam ni ndigalul kilifa la. Sëñ Mamoun, yal na taxawaay bi yàgg. Sëñ Abdou Karim Touré mu borom Touba Xaadimu Rasuul, te sëñ Touba nun Abdou Karim saa bu Seydina Jibril di ñëw ci man melu Abdou Karim Touré la may indil. Dafa wax ci Cheikh Mamadou Fall dañuy xoomoo li fadili man jad waa u mabsuulu ilal wara wa ala taqwa la majboolu ni xat haasa ma haasa min fadlin wa martabatin musxiila waliduhu lil xawmi marsuulu. Sëñ Abdou Karim Touré dani xoomoo taxaw leen. Kon taxawaayu liggéey la wax. Xoomoo li fadli na ñëpp ku ne war ngaa liggéey Sëriñ Fallu. Xoomoo li fadli na ñëpp taxaw ngir Sëriñ Fallu. Ñu ni kooka koy mooy kan? Mu ne man mooy ka nga xam ni jot waa u mayam ya mab soolu dañu ko yulli ilal waraa ci bindeef yi. Nga xam ni may Sëriñ Fallu yi kenn mënu koo waat kenn ndax mooy jafal fara. Ñu ne ko waaw yow Cheikh Abdou Karim Touré, sëñ Fallu moom nga yaa kumu? Mu ne ah kooka nag xat haasa xat haasa làq na maa haasa la mu làq. Xoolal fa awha ila abdihi Mbàkke, fa awha ila abdihi maa awha. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba ko Yàlla joxe la mu ko jox lu kenn xamut la, ndax da koo jox xam-xam boo xam ni da ko war a xamal ñëpp, mu shariatu mutaharatu. Mu jox ko xam-xam boo xam te ni ku ko neex mu xamal la ko, ku ko neexul du la ko xamal, muy xaqiiqatul munawwara. Mu jox ko xam-xam boo xam ne diggam ak boromam képp la war a yem moom rasulullahi. Kon xat haasa maa haasa, rasulullahi làq na mu làq. Sëñ Abdou Karim Touré nag ni xat haasa maa haasa, sëñ Fall daal làq na mu làq indaale fi jamono, waaye kenn xamu ko nag. Ñu ni ko ci lan? Mu ni ci ay martaba, min fadlin wa martabatin. Ñu ne ko waa kañ la ko làq? Mu ni musxiila waaliduhu lil xawmi marsuulu. Ba ñu yónnee way juróom wa ci bindee fi rek la sëñ Fallu làq li mu làq indaale. Mbàkke noonu la koy siyaar. Kon taxawaay bi ñun ñëpp dugg nañu ci tey.
Kon te cant gi war, ndax di nga baat ba mu waxan 1957, président Senghor la ko waxan, wote mbaag Lamine Gueye ni ko may Sénégal. Sëñ Fall ni ko may Sénégal, waaye ndax dañu jumaa yi sëñ Bamba ji, ku ñu wax Lamine dina fi ñëw, ku ñu wax Senghor dina fi ñëw, waaye ku ci ñëw boo tuddee jumaa ji rek ma teg Sénégal ci sa loxo. Lamine ñëw ba dem tuddul jumaa ji, Senghor ñëw, saa borom tawfeexale ko mu tudd jumaa ji, ne ko su ma jotee réew mi daana jàppale ci jumaa yi sëñ Bamba ji. Mu ne ko teg naa Sénégal ci say loxo. Daa ni may Sénégal, déeti Sénégal jëpp sama jenn waawa ko man, waawi Sénégal jëpp sama jenn déete ko man. Daa xoolal Sëriñ Fallou Sénégal gën nga sunu drapeau bi Sëriñ Fallou ko indi de. Ab tubaab xalaatu ko, président Senghor xalaatu ko, da ko ne Mbàkke am nañu indépendance, waaye ko am indépendance dañ ne sartal nga am aw raaya. Aw raaya mooy drapeau, melow drapeau Mbàkke wutal na drapeau mën nga xon gi rek, xam ngeen ak xon gi nga bu xuy nee ba ñuul, am na ñetti trait yu nekk ci asamaan si, xool leen ko, ah vert jaune rouge la, vert suñ fa ni ko xon gi rek, xon gi rek, ñu xool xon gi muy vert jaune rouge, vert jaune rouge boobu moom lañ jël def ko drapeau Sénégal, mooy Sénégal. Mbàkke noo ngi lay siyaar. Bis bii mooy bisu borom Touba, bokk ci bis yu màgg yi ni ko ku baax ki waxe léegi, di bis bi nga xamante ni ci la jëkk a fanaan si Touba. Sang bu tedd ba Cheikh Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu daan wax ni képp koo xam te ni fanaan nga fanaan si nga Touba ci bis bii, set nga wicc ci bàkkaar ba mel ni liir bu doog a juddoo ci ndeyam. Ba bis bi Moussa jub day buublu Touba, ba mu ko jëkkee woote fi mu toog buub na ba def ko ci mbubbam ëmb ko ni Touba ku ci setal lu toll ni tàggum picc mi gën a tuut ñuy muj piccum përëntaan di ñu tabaxal la kër ci àjjana. Bi ko baax ki ñëwee ba nga xamante ni ko baax ki liggéey na ba way war a wuy ji boroomam, la mu jëkk a def moom rakkam ju tedd ji Cheikh Mouhamadoul Fadal ak mboolem ñi mu bokk Sëriñ Touba, la Sëriñ Touba gënee na bëgg la ñu ko defal. Ana mooy lan? Muy indi ko Touba. Touba gi nga xamante ni borom Touba bëggul woon dëkk fenn fu dul Touba, waaye mu amal nag gàllankooru saayir ci ab liggéey te moo jaayante woon. Waaye bañ ko ndax fu mu mës a nekk Touba rek, ba mu demee ci géej géej li mu doon wax mooy rabbi stajib waltu kaamil maana way tula daa Touba lati bi ka tum naa fii ka bunyaana. La mu doon wax itam mooy rabbaytani rabbi fil ahdaai muxtariban atta rujuu lil awtaani xat aana. Booba liggéey ba jeex. Nga gis ni ba mu demee de noonu na Yàlla ko bàkk du ma la ñaan dara, waaye nag ni na ko li mënta ñàkk daal nga xam ni moom nang ma ko may mu mënta ñàkk lakk daaru salaami rabbi wa Touba li yakun rabbi fiihi ma shaa dooni lu mën a xew naa dellu Touba ak Daru Salaam saahu dooni naay borom mu dellu fii ma ci ñoom ñaar. Moo tax ba liggéey ba demee ba jeex ca la bàyyi jaayante ga ci xës nag wala xad karam naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Tafdiilan jooju mu juróom benn araf yi mujjee ca la ko bàkk ni jaayanteetuma sama njëg jar na terektu mooy bàyyi naa terektu maa kaana lii bil bàyyi jaayanteetuma. Ñu ne ko loo bëgg mu ne lu ma bëgg rek fajal, Yàlla ne ko loo bëgg ma faj. Terektu maa kaana lii bil bàyyi mu taqiyan maa inda man liya yàq di aajati laana. Kon nag fataahu wahaabu ya sa mag ju baax ya Cheikh Mamadou Moustapha Fallil dañoo màggal Kazu Rajab ba noppi, yàgg na yàgg na yàggul. Mu ne waaw waaw cérémonie officielle ñaan gi gën a gaaw rek gii rek fata wahab ya rasaxu ya maliki lifta wahab li warsuqni bi ko laana daan ne laana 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 léegi rek léegi léegi rek. Gën a na bëgg te loola muy Tuubaa rek. Da wax ni rabbaytani rabbi fil ahdaai muqtariban ata rujoi lil awtaani xat aana. Xoolal ndeke yar yombul. Dañuy rabbaytani yar na ma, ñu ne ko kola yar, mu ni rabbi fil ahdaai ci samay noon muqtariban may aji tumuranke, booba tumuranke naa, tubaab yi wër ma ñëpp di samay noon. Ana yar ba mooy lan? Yar na ma ci li may tumuranke tumuranke ci ñoom, musuñu maa sant lu ma Yàlla tere ba ma def ko, musuñu maa digal it, musuñu maa sant Lu ma Yàlla tere ba ma def ko, musuñu ma tereet lu ma Yàlla digal ba ma ba ko. Loolu moo def yar. Ataaru joo iyalil awtaani xat ba léegi nag ñibbi Tuubaa jot na, ñibbi Tuubaa jot na. Mag ñi bu ñu daan tëral aw sàkket ci njaarim sax te bëgg lu nekk ku baax ki, dañu naan na jublu Tuubaa, su ko defee mu daal di muuñ. Léegi nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu mook Cheikh Mamadou Fadal rakkam ju baax ji ak ay seen rak, li ñu jëkk a defal borom Touba mooy indi ko Touba googu mu bëggan te bëggul woon lu dul Touba. La ca topp mooy titre foncier suufu Touba ba nga xamante ni alal njabootu borom Touba képp la, kenn mënu ca am baat ku dul njabootu borom Touba Xaadimu Rasuul. La ca toppaat mooy indi raay bi Touba, ndax ku baax ki moo waxan Cheikh Modou Moustapha Mbacké ak Cheikh Mamadou Fadel, loolu Sëñ Fallou ko nettali moom. Waaw, borom baraag bi danoo woo mag si Moustapha Mbacké sunu mag ji baax ji, ni Moustapha rikk yaa Mamadou Fallou bu leen ma rusloo, ndax sa borom nangul na ma juma, juma joo xamante ni nii ak tabax la wax moom de Sëñ Tuubaa, ak tabax boo xamante ni nii su ngeen ko deful jinne yi deeñu ko def, su ko jinne yi deful malaayika yi deeñu ko def. Moom ci tukki bi néew ko bu mu mitti, néew ko bu ma fi des, néew ko lenn, waaye lu mën a xew naa ñibbi Touba ak Daaru Salaam. Lakk Daaru Salaam rabbi wa Touba lii kon rabbi fii ma saahu doon lu mën xef rek naa dellu Touba ak Daaru Salaam. Kon la ca topp moo ñu titre foncier Touba ba nga xam ne ku dul njabootu borom Touba Cheikh Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam def na moom magam ji baaji Cheikh moom rakkam ji baaji Cheikh Modou Fadel ba ñoom rek ñoo ko yilif. Sëñ Fallu nag wax ni borom Touba ko borom baraag bii maag sëñ Moustapha Mbacké saa mag ji baax ji moo noon tabax gii ma saa borom may su ngeen ko deful yéen nit ñi jinne yi den ko def, su ko nit ñi ak jinne yi deful malaayika yi den ko def, su ko nit ñi ak jinne yi malaayika yi deful saa borom den ko deful ba mu yegg ci kattanam mu teg ko fi. Kon nag rek bu leen ma ci rusuloo. Moo tax sëñ Maam Moor te yow laay seeral loolu ci kanamu sama ju baax ji, li nu sëñ Tuubaa indil nan ko ñemee, nanu ñemee suñuy responsabilité nag. Gi nga ki jëm penku ak ki jëm saw mënuñoo ànd mukk de, mënuñoo ànd. Ki lekk ba regg naa gàllama des ak ki xiif, bu ko koy wax danaa kenn lekkul fii xiifa fi ne te nu xiifunu. Gi nga sëñ Tuubaa musta bind fenn juma, xës da yaa ngi nag maa murid yëpp ko jàngandoo ñëpp, ku gis fu sëñ Tuubaa bind juma rek na ma ko wax ci xasida yi. Bayti lay bind wala tabax gi wala néeg bi wala kaaba gi. Ba mu liggéey ba mu kii ba noppi dafa wax ni ajjoo ajjoo ilayya fa dahri kahbatun nusibat wa saahibul bayti indi wal hima hurima. Kon loolu la digle. Ajjoo mooy jamu aj, dañu aj leen, ajjoo aj leen ilayya fi man fa dahri sama dëkk bii di Touba nusibat saxal nañ fi kaabatun kaabatullah kaabatun nusibat. Ñu ne kon kaaba gi mu ne wa saahibul bayti ak borom kaaba gi di Muhammad Rasulullah wal hima hurima ci sama urum bi di Touba. Noonu daal bu ñu demee Touba màggale, kon nag ku nekk jàpp ne yaa ngi aj, yaa ngi umra, yaa ngi am yoon ba Sëñ Musaa ko wax te Sëñ Touba ko moom waxaat ko. Moo tax sëñ Musaa Ka ni ko ala yaa tiiba taw rabbin li Touba sa pàkk bi ndax ci Màkk la am Madina ci yëpp la. Mag ñi dañoo déggal sëriñ bi. Touba di Tayba, Tayba moo di Touba, te Tayba mooy Madinatul Munawwara, benn dëkk bi. Ba loola amee ñu ne jumaa ji nag day am ab raay buy indi matériel bi, ndax matériel bi daa diis, gëléem attanu ko, wata yu ndaw yi fi amal boobu attanuñu ko. Te laata autorisation jumaa jee am, sëñ Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam jaar na ci ay jànkonte, Ndax daa ànd ak rakkam ju baax ji, ñu def plan ba noppi. Plan ngay def doog am autorisation, ndax plan bi ngay présenté, ñu liggéeyal ko plan, mu déposé ko gouverneur du Sénégal. Gouverneur du Sénégal accordé, mu yóbbu ko gouverneur général Saint-Louis, gouverneur général accordé. Waaye booba am na benn ministre de la colonie boo xam te ni moom lay moom mooy lit français colonisé ci Afrique, moom moo ko yilif. Ñu ne ko ministre de la colonie nag bu ñëwee su signé, moo jël dossier bi yóbbu ko Paris, jox ko président de la République. Ministre de la colonie boobu ba mu ñëwee dafa bind non, non accordé. Waaye gis nga sëñ Mamor, ba ministre de la colonie boobee bindee non accordé, booba gouverneur yi suñu déplacé wu ci bateau la ñu dugg. Waaye booba ministre de la colonie am na avion décoté bu yu ko indi, moom du dugg avion, ndax ni mu war a wër Afrique ab bateau mënu ko, avion ko man. Moom képp ci tubaab yi moo daan jël avion ñëw, booba avion yombul. Ba avion bi naawee Saint-Louis ba jël altitude bi nga xamante ni moom la war a jël ci kaw ba plané war a dem, noonu la départ ni ci géej gi ci ndox, génnul Ndar, génnul Ndar. Ba tey amul loolu ñuy wax kii na noir, boîte noire, amul dara. Ba tey kii mën na ci wax dara. Ñu daal di élire beneen ministre de la colonie, sëñ Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam, delluwaat ñu defar ci gouverneur général ak gouverneur du Sénégal, ñu signal ko ministre de la colonie bu bees bi ñu élire ñëw. Ñu ne ko nag gan gu bees gi bi mu ñëwee dafa laaj dana yéen ñi dëkk ak moom, ginnaaw nungul ngeen ko ko, man nungul naa ko ko. Ministre de la colonie boobu moo jël dossier bi, moo ko yóbbu France, jox ko président de la République France. Ca la doog a yebal bàyyi ma Soran moom sëñ Moustapha Mbacké mu teewal ko, signal ko dossier bi. Waaye nag ak gàllankoor tubaab yi naruñu ko ba tey. Ñu ne ko léegi dang na jox 45 millions, am nañu ni 44, 45 millions de francs CFA. 45 millions de francs CFA yooyu ca la ñuy jënd weñu raay, ca la ñuy jënd traversée yi, ca la ñuy jënd xeer yi ñu koy buuree, ca la ñuy fay technicien yi nga xam te ni ñoo jóge France. Saa Mbàkke ni ko nangu naa. Mu ne ko waaye danga may jox 1000 manœuvre ak 500 ñoo xam te ni ñooy ànd ak technicien yi, ñooy gas raay bi Njaaréem ba Touba. Saam Cheikh Fall ngi fi, ni ko nangul, nangul Mbàkke. Mu ne ko nangu naa 1500. Saamam Cheikh Ibrahima Fall joxe 700 ci junni boobu bii ak 500, joxe 700. Sëñ Mandumbe Mbàkke Saadix ba joxe 100. Sëñ Ibrahima Lo Ngaabu joxe 100. Yoonu murid yi seddoo la ca des muy ñaar. Ñu ne ko nag léegi doo leen dundale it cere ak mbuum, ndax gasum raay dafa diis, yàpp nga leen di dundale. Sëñ Moustapha Mbàkke daal di woo yoonu murid wépp, daal di leen sas bu kii ayee tey rey yett mbaa yent nag dundale mbooloo mi, su ëllëgee ba neen siixu murid aye ba raay bi yegg. Ñu ne ko teyit nag da ngay leen di ameel ay solde. Cheikh Fall ni ko nangul. Keroog gaal wëlis, maanaam li ñuy wax ak gaal, bisimilah micro, ak gaal booba du wëlis, ak gaalu xaalis bu ngurdu la maam Cheikh Fall dajji, ni ko lu ñu la wax nangul. Waaye solde ba benn solde la. Micro bi daa mel ni day daa sant géey de. Benn solde la. Tubaab bi ni ko ne it duñ la bàyyi murid yi, weer dee ñu naa def nañu ko addiya, weer wu dee wu ne da ngay jël solde bi teg ko ci sunu loxo, nu séddale ko mboolem ñi yore liggéey murid yi, junni boobu ak 500. Waaye nag benn solde ci la liggéey bépp dox at ak genn wàll. Ba nga xamante ni sëñ Moustapha Mbacke jël na solde bi moo rakkam ji baax ji Cheikh mu Amadou Fadel teg ko ci loxol tubaab bi. Weer dee tubaab bi woo murid yi fay leen. Murid yooyu nañu def mooy bi ñu ñibbisee kenn ku ne da ngaa raamaat jibalal sëñ Moustapha Mbacke solde bu mu tegal leen ko fee, bu weer dee mu dajalewaat ko joxaat ko tubaab bi ba raay ba yegg. Lu ci tubaab man Beneen gàllankoor am booba nag bu mujj gi nag moo garaaw, ndax santaas gaañaa ngi ni yéen waa Mbàkke nanguwu leen ku leen santaas, ba santaas jotee rek ngeen lànk, te lànk gi day indi leneen, te lu warul warul, lu jaadul jaaduwul, xam nga lu jaaduwul jaaduwul. Tubaab bi di bëgg def santaas diggam ak Cheikh Moustapha Mbàkke te muy gërmig lislaam. Ndaje moomee ñeent tubaab a teew, gouverneur général teew na, gouverneur du Sénégal teew na, monsieur Blabé bi njëkk a nekk premier directeur chemin de fer teew na, commandant de cercle bi nekk Njaaréem di ab tubaab teew na, ak gaay yi. Loolu moom sama baay ma ko wax. Sëñ Modou Moussa Mbacke ñoo teew gaarub Njaaréem. Gaarub Njaaréem boo ko mii ne am na lu mel ni as mbaar, mbaar moomee dañ ko warmaale jitaayu sëñ Modou Moussa Mbacke boobu ak sëñ Fallu, te moom lañ ko war, moo tax ñu mbaar ko. Gaar yëpp moo ci am mbaar ci xut ci kii bi, ci pénc mbaar, péncum gaar bi. Bi ñu toogee tubaab bi ni ko léegi nag li ko tàmbali Njaaréem ba Touba kilomètre ba ne da nga fay def 400 dërëmi ngurd, ki un kilomètre ba ne 400 dërëmi ngurd, te laajal nañ ko, lañ ko laajal ba noppi 25 millions yi, 45 millions yi ba noppi. Léegi nag 400 dërëmi ngurd yooyu amul fu mu tegu. Sëñ Moussa Mbacke ne teg, ñu teg, xam nag léegi lii du daraati. Waaye ba mu nee teg, njabootu maam si Ibrahima Fall Cheikh baaya ma ni sëñ Modou Moussa Mbacke ngi toog, saa maam Cheikh Fall toog, sëñ Modou Moussa Mbacke ak sëñ Fall ñoo toog làng, saa maam Cheikh Fall toog ci seen ginnaaw, sëñ Modou Moustapha Fall toog ci seen ginnaaw, bàyyi ni ma toog ci ginnaaw sëñ Moustapha Fall. Bi sëñ Moustapha Mbacke nee teg, sama bàyyi ne na sëñ Moustapha Fall dañu bëri jóge ci ginnaaw maam Cheikh Fall wër jàkkaarloog sëñ Modou Moustapha Mbacke ne ko loola tubaab bi teg nangul, loola tubaab bi teg nangul, loola tubaab bi teg nangul. Man Moustapha Fall li ko tàmbalee Njaaréem ba Touba foo ñu tëral fag weñ dana fa tëral ak weñ. Bàyyi ne Cheikh Fall dañu bëri aj loxo yi fu dañu hee am Moustapha Fall sama doom ji jaajëf doom, doomi sëñ Bamba ji fu mu doonim sëy naa ji dina fu doonim tey fóor. Ah Moustapha Fall sama doom ji jërëjëf doom, doomi sëñ Bamba ji fu mu doonim sëy naa ji dina fu doonim tey fóor. Te loolu sama bàyyi nii yéen yaari Moustapha yi bàyyi ko woy, yéen yaari Moustapha yi yéenay samsu wal xamar, jóg leen taxaw ni ko taafeer Moustapha al Karama, yaa xal yoonu saxaar gii raay bi yaa ko tëral, teral nga réew dëkk Touba Moustapha al Karama. Ba loola amee raay bi do aw gasin, raay bi ñetti étape lañu ko def. Dañoo aménagé dagg garab yi Touba Njaarim ba Touba 100 mètres, ku mu neex dama jox sa mètre net, je me defee toujours 100 mètres lay jël, 50 mètres ci wet gi, 50 mètres ci mètre gi, 100 mètres mooy un hectare, 100 mètres. Ñu dagg garab yi ba yegg Touba, del si waat fu xóot ñu gas, maam moo lépp du gas de, fu xóot ñu gas, maanaam fu xóot ñu sëkk, fu xóot ñu sëkk, fu tunde ñu gas ba mu yegg Touba, ba mu nekk benn niveau ba saxaar man cee dow te du rëng-rëngi. Ñu doog a indi nag raay yi ak traverse yi ak fer yi di buure raay bi di monter, technicien yi di monter ba mu yegg Touba. Ñetti étape yooyu bu ci nekk, saamam si Ibrahima Fall étape bu njëkk ba la fi fekk mu liggéeylu am néeg, néeg boo xamante ni bu dee léegi da nga naan 5 mètre yu carré, 5 mètres yu carré. Néeg ba ñu liggéeyal ko ay per lu mel ne ëpp ëtt 20 mètre ci kanam, liggéeyal ko wanag 10 mètre ci ginnaaw, liggéeyal ko ci wet yi 10 mètre ci wet gii ndijoor, 10 wet ci wet ak càmmeñ. Bu doon tubaab da nga naan façade principale ak derrière ak façade latérale gauche ak façade latérale droite. Ba ñu ko liggéeyee ba mu yegg, xam nga sëñ Mamor loolu ab yen bu diis la, néeg bi ak per yi. Léegi néeg boobee ak per yi maam si Ibrahima Fall liggéey ko ba mu yegg. Cheikh Moustapha Mbacke nag moo rakkam ji baa ji Cheikh Modou Fadel, fu ñu xëyee ouvrier yi fu ñuy wàccee dañu ko koy wax. Suñ ko ko waxee Dongoy Baay Faal yi yenu néeg ba, yenu per ya, yenu jën ya, yenu sàkket ya, dem buub foofa ba mu set, ñu lal ci ay basang, suur ko ak cuuraay, di fa nekk waxtu wàcce wa. Saa bu ñu liggéey ba wàcc, Cheikh Modou Moustapha ànd ak rakkam ji baa ji Cheikh Modou Fadel, ñu dalal leen ci néeg boobee. Donc daal di ñu bu ne tëll ci néeg bi, dongo yi toog ci ëtt boobee nga xam te ni 20 mètres, 20 mètres sur 40 mètres la. Dongo yi toog 1500 sang, ñu ñaanal leen ñu dem fanaani. Bu subaa sëñ Moustapha Mbàkke ni fan la ñuy yem suba? Ñu ne ko kilomètre sàngam la ñuy yem. Dongo yi yenu néeg bokkul ak ñiy gas nag, ñooñu moom bokkul ak 1500. Ñooñu daal di ci guddi gi la ñu yenu néeg bi, yenu per yi, avancé fi ñu war a wàcc ëllëg ba ñuy ñëwee Touba. Bu néeg boobu ñëwee, bu ñëwee Touba, ñu samp ko kër gu mag, sampal ko borom Touba Xaadimu Rasuul, sampal ko sang bu tedd bi Cheikh Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam, delluwaat préparé waat beneen néeg. Loola mooy am, mooy bi ñuy dagg garab yi di xàll yoon wi. Bi ñu tolloo nag ci xàll yoon wi, dagg nañu garab yi, toll ci gas, Saaman Seex Faal defaraat ba neen néegaat njaareem, laata bee yegg Touba rek waajal nañu beneen. Bi mu ñëwee ba tollu ngaabu nag, ci la maam si Ibrahima Fall wàcce ab liggéey. Leen yël ci pax mi, laaj pikk ñu jox ko, mu laaj peel ñu jox ko, mu laaj bërëm mi ñu jox ko, lu ci nekk mu dóor ci ñetti yoon sànni. Ah, ni gis ngeen ma? Ñu ne ko gis na la ko Fall, mu ne ah, man de gis naa leen, man de gis naa leen. Dañ leen mat góor, sëñ Modou Mamoun, mbaa gis ngeen, gis ngeen sëñ bi ne gis na ma. Ba loola amee, ba loola yegg nag, ba yegg Touba, ca la ñu song nag liggéeyu jumaa ji. Liggéeyu jumaa ji bañ ko songee, liggéey ko ba mu yegg, waaye mu am leneen lu ca ne. Sëñ Moustapha Mbàkke nag kenn du moom, taalibe ga ak murite ga. Ndax jumaa ji fii mu nekk nii bokkul ak fi ko ku baax ki rëddën. Ku baax kan ko rëddën fii ñu jullee néew ya ca wetu xay ak fa ñuy jullee it. 1926 loola lu xoromu xew na ca. Ndax maam Cerno Ibrahima, yàlla na ko Yàlla fayal, moo doon jëwriñu borom Touba. Borom Touba joxe ndigal nag ni jumaa jooju nañ ko def, ñu gas pax ya par fondation ba mu ni wut, fondation ba lépp yegg. Ba muy woote nag moom maam Cerno, te nag ñun ñëpp it suñu xel mën naa indi lii. Waaw, ku julliwul, waaw, ku julliwul wóorul. Bu ñu dee santaane liggéey jumaa, xanaa xel danaa yoonam niwu ci xel yi ñëpp nag loolu la ñuy jàpp. Maam Cerno jox convocation, daal di yónnee ñëpp, waaye woowul Cheikh Ibra Fall. Ba ñu dajee péncum kër gu mag, ba mbooloo mi daje rek, saanum ci la Fall jóge kër Cheikh. Naka mu ñëw ba jub mbooloo mi, ñu ne maam Cerno, Cheikh Ibra Fall ngee de. Dañoo bëggante woon nag, ñaari Ibrahima yooyu mi ngi mel ni biirub loxo ak bitib loxo, kenn mënu cee dem bàyyi morom bi, te daawuñu ko defet. Maam Cerno ni ñokket ni Cheikh bi, bismillah, ak sil, ak sil. Saam Cheikh Fall ni tekk, mu ne ko Cheikh bi ak sil, mu ne ko Cerno, mu ne Mbàkke, mu ne ko xanaa yaa ayyuha lasina amanu ji dama ci bokkul. Xanaa yaa ayyuha lasina amanu ji dama ci bokkul, bokkul yaa ayyuhal muslimuuna. Mu ne ko ah kay Faal, ci nga bokk. Fa mu taxaw mu firi fa alxuraan. Cerno, mu ne Mbàkke, mu ne ko mbaa defe wooni Yàlla dañuy dem ba yowmal qiyaamati muy woo Matar Njaay ak Samba Diop, kuréel par kuréel lay woo. Yàlla li muy atte, atte na ko fii ba noppi, bu ëllëgee li tubaab def rappel dong lay def. Mu ne ko ah, mu ne ko alxuraan lu ci jëkk? Maam Cerno ni ko alif laam miim. Mu ne ko ah, loolu ab yëgle la de, ab yëgle la de. Lu ca topp? Maam Cerno ni ko saalikal kitaab. Mu ne hee, ab téere la yëgle kat. Lu ca topp? Mu ne ko laa rayba fii hudan lil muttaqiin. Mu ne hee, téere bi mu yëgle kat day àtte si. Te ki yëble téere bi nee na téere bi amul sikk. Te way ragal Yàlla yëpp nañu lu mu àtte dëgg la. Lu ca topp? Mu ne allasiina yu'minuuna bil xaybi. Mu ne ko mi ngi tàmbalee àtte nag doom. Buñ ne allasiina yu'minuuna bil xaybi, Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu boobaa maag saa mboole nu sàq dem àjjana.
Cey, cey.
Lu ca topp?
Mu ni oxi mu ne salaatu oto saakaate, mu ne ko yaa ngoog doom nga sàkk topp ci. Noonu ni ko noonu la ko jàpp ba ñu woo lësiina kafaroo, yéefar yi sàkk wuti sawara. Ñu woo al munaafiquuna, naafiq yi sàkk wuti sawara. Nii la ko détaillé ne mu toog ñu bokk liggéey boobee. Xam naa ne waxtu bi de moo xam ne kon dinaa dem ba ci yéegub jumaa ji, ndax li ma sëñ Moustapha ma ñëw 2 minute, li ma sëñ Moustapha Mbacke kenn moom. Léegi nag jumaa joojee bi nga xamante ni ko baax ki dem na, ñu am autorisation, sëñ Mbacke Bousso ñëw, sëñ ni ko sëñ Moustapha Mbacke ni ko rëddal jumaa ji. Sëñ Mbacke Bousso dañ sëñ Moustapha Mbacke sa bàyyi li rëddal na ko bañ gas pax yi, pax yaa nga ne suuluwul. Fekk bi ñu indee ko baax ki nag dañu ko def fii mu nekk nii. Sëñ Moustapha Mbacke ci taalibe bi daal ne man Mamadou Moustapha nag maa mënta julli di woon sëñ Touba ginnaaw. Lii looloo indi jumaa ji fii, maa mënta julli di woon sëñ Touba ginnaaw. Moo tax ñu daal suul pax ya, déplacé jumaa ji, jiital sëñ Touba. Nde pencu mii, pencum Touba mii nag ko baax ki organisé woon penc ma lépp du ko féete woon saw. Waaye bi ñu indee sëñ Touba def ko ci këram gii mu jëkk a dëkk, bi mu sañcee Touba ama wa sësin, bi mu ko sañcee kër googa lañ ko denc foofu néeg sëñ Touba woon. Foofee nag bi ñu ko fi defee te kon jumaa ji da koy penku, sëñ Moustapha Mbacke ni man Mamadou Moustapha mënuma julli di woon sëñ Touba ginnaaw. Sooreeru Lamp Fall bi ma daaneel, li ko ci indi mooy bukk ci woon sooru Lamp Fall fii mu nekk, dañu noonu nañ ko fi bàyyi, jumaa ji di ko noyyee. Bi Seex Mamadou Fadal liggéeyu jumaa ji ba ñeenti sooroor yépp yegg, la woo entrepreneur bi ni ko nag damaa bëgg ku ma def fii ab sooroor boo xam te ni 20 lay am ci suuf, am 80 ci kaw, muy 100. Daal defarul plan boobu sooroor Lamp Fall li jumaa ji jël ci xaalis ci budget, moom la Lamp Fall jël ci budget, moom la jël ci budget. Loolu nag ba mu amee kooku entrepreneur bi ne ko loolu nag boo ko fi defee dañ ma pénaliser ndax bu ko ci plan jumaa ji. Sëñ Fall ne ko waaw kaay, yéen ahlu kitaab ngeen, ahlu kitaab ngeen, ndax tabax yu mag yi xam nga seeni plan lu mel ni baytul muqaddas, lu mel ni Kaaba. Mu ne ko waaw. Sëñ Fall ne ko waaw, ndax Kaaba ga maqama Ibrahima ca la bokk, ca plan Kaaba ga la bokk? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko maqama Ibrahima bokkul ca. Mu ne ko mu ngoog nag maqama Ibrahima dañ ko faa def ngir dara jaale ko Seydina Ibrahima, sóoróor bi dama ko fi def ngir dara jaale ko Cheikh Fall. Riddan wa rahmatan minallahil badi xayra min ad-dunya wa ma fiha jami.
Su ko defee kon bis bi nag yu bari daf cee daje. Xam ngeen ne tey bis la boo xam ne Baltimore ñoo ko jagoo di ko dundal ayug bis gu ne, muy guddik altine, dimanche ci ngoon di guddik altine, du jëlal. Saa su ne dañuy dikk jàng fi alxuraan. Dégg nga léegi sëñ Biram Seck wax na ne jàng nañ fi kaamil bi ñu baaxoo jàngal Serigne Touba Xaadim Rasul addiya, waaye yokk ci beneen kaamil ngir bis bi mu tollool di bis bi Cheikh Moustapha doo tànnaloon waajuram mu tedd wi, te bi mooy bis bi ku tedd ki jóge njaareem ñibbi si Touba, muy 19 ci weeru Muharram. Kon tey jii la Sëñ Touba ñibbisi woon Touba. Du bis bi mu génn àdduna de, mooy bis bi mu ñibbisi Touba, ñu jébbal ko boromam. Moom la Cheikh Moustapha tànn muy bisub tey bii di ko defal waajuram mu tedd ba, taalibe ak jullit yëpp ànd koog moom. Kon bis boobu daa tombe muy tey, waaye bis bi tombeek ngan gii ma junj léegi ne sëñ Ousmane Ndiaye ak Soxna Faala ak waa dëkk bi ñoo baaxoo di ko ganale sëñ Modou Mamoun mi ci at mu jot, far mu tomboog muy nganuk Cheikh Modou Mamoun. Kon dafa mel ni bis bi yi mu làmbu bari na, ay ngëneel yu bari la. Su ko defee kon Cheikh Modou Mamoun bu dikkee nag, dikk na ci bisub boppam, waaye dikk na ci bisub boppam it, muy bisub Serigne Touba, di bisub Cheikh Moustapha, di bisub Cheikh Modou Fadal. Mu dëppoog nag bisub daayira bii nga xam ne dañ koo baaxoo di ci liggéeyal maamam ci alxuraan ak waxtaan ak yaatal diine. Dañuy fiy faral di def ay tomb yu am solo. Xat ngir feelu sëñ Moustapha ci wàllu liggéeyub jumaa ji rek laa bëggoon wax lu gàtt, ndax dafa wax wax ju am solo fa mu tàmbalee na ca Cheikh Ibra Fall doxe, ànd koog Cheikh Moustapha ak Cheikh Modou Fadal rakkam ju baax ja, ba niñ indee raay bi, fere ye ca xew yañ ca liggéey, ba agsi engagé jumaa ji, ba plan ba fañ ko rëddoon, niñ ko mujj doxale ci idée yu rafet yi, xalaat yu rafet yi, ba agsi ci nu tabaxee jumaa ji ba àgg. Foofu rek laa bëggoon a dugal tuuti loo xam ne lu ma xam la, te maa ngi koy dégg, maa ngi ko nangoo ci làmmiñu sama waajur wu góor sëriñ Modou Assou Mbacké, te moom mag la, 1908 la fa gane àdduna, jóge fi 2008. Kon kooku am na fi 100 ans bu dee ci ati tubaab bi, waaye am na fi 103 ans bu dee ci ati gàddaay gi. Ma dégg nag bàyyi góor gu ñu wax Baye Mbay Jatara Di ko laaj mbirum digganteem ak jumaa jeeg sëkk ba ak nu mu demee. Ndekete sama waajur wu góor man mi moo sëkk liggéeyub jumaay Tuubaa, ndeke sëkk ba moo ko def. Baye Mbay Jatara di ko laaj muy tontu, mu ne sëkkub jumaa ji sëñ Modou Moustapha bañ ca àggee dafa xawoon a naqaree sëkk, ndax dal ba dafa xóotoon. Ndax dégg ngeen sëñ Moustapha Seck Baye Fall am na lu wax ba tudd Lamp Fall na mu xóotee ca suuf ak na mu guddee ca kaw. Fondation bi lépp a xóotoon, ndax dal ba lu toll ni jumaa la ko war a attan, dal ba fondation ba war naa xóot, sëkk ba xawoon a jafe. Sëñ Modou Moustapha xawoon caa jaaxle, mu njëkk koo sant jawriñu Cheikh Ibra Fall jafe nekkoon ca jamono booba, muy sëriñ Modou Moustapha Fall, moom la ko njëkk sant. Sëñ Modou Moustapha Fall sëkk ca, jàmbaare ca lool nag, waaye jumaa ji xam ngeen ni du sëkkub benn fan. Waaw, jàmbaare ca, waaye ba mu ca sëkkee ba wàcc ba sëñ Modou Moustapha Mbacké yeewi ko, léegi ñu war a seet beneen seex buñ koy santaat mu def ca aw làccam. Boobu nag sëñ Modou Moustapha Mbacké dafa woo ku ñuy wax sëñ Baara Xuréja. Sëñ Baara Xuréja booba moo doonoon ñett, moom boobu mooy ñetteelu xalifa Maam Mor Jaara, waaye booba doonagu ko, ndax boobu ku ñuy wax sëñ Seex Asta Waalo moo doonoon deuxième xalifa borom saam, gannaaw bu fi sëñ Mor Soxna Mbacké jógee. Waaye sëñ Baara Xuréja nag dafa doon diisoo waale Seex Moustapha, lu mu daan def lu ne da ko daa woo laaj ko ci xalaatam. Bi mu ko woowee ne ko sëkkub jumaa ji kat laa bëggoon nga wax ma ci sa xalaat, ndax sant nañ ko Modou Moustapha Fall def na ci liggéey bu am solo, waaye ba léegi dafa des, ma bëggoon nag xalaat ku ma koy sant. Sama sëñ Baara Xuréja ne ko Mbàkke koo xalaatoon? Ma ne ko man de sama xel demoon na ci Baara Jenn, maanaam sëñ Baara Jenn, waaye damaa waxee nañ nettale. Waaw, moo mu ne sant ku mel ni Baara Jenn, boobu moo doon xalifab sëriñ Issa Jenn, wala ma sant ko ku mel ni Cheikh Asta Waalo, booba sëñ Cheikh Asta Waalo moo doon xalifa borom saam. Sëñ Modou Moustapha bi mu waxee li sëñ Baara Xuréja, sëñ Baara Xuréja ne ko Mbàkke ñaar ñooñu di koo ko ci sant dana ko defee ni nga ko bëggee, waaye gannaaw danga maa laaj xalaat, su ma sañoon doo ko ci sant kenn. Sëñ Modou Moustapha ne ko ah, loo bëgg a wax foofu? Mu ne ko kooku ci sant dana def liggéeyam, waaye damaa gis ku leen ci gën a gaaw. Mu ne ko kumu? Mu ne ko sëriñ Modou Astou Mbàkke. Mu ne ko ah? Mu ne ko sëñ Modou Astou xamoo ne mbooloo mu toppoon borom saam bi fi borom saam jógee ci sëñ Mor Soxna lañ topp, kenn jàddul. Te sëñ Mor Soxna bi borom saam di génn àdduna da koo bàyyeeg mbooloom boppam, ndax sëñ Tuubaa da koo seexal seexal baayam. Ñaari mbooloo yooyu nag bi fi sëñ Mor Soxna jógee kenn jàddul, yépp a ngi ci sëñ Modou Astou. Ku dul yow mii di Cheikh Moustapha ëppoo ko mbooloo ci yoon wi, ndax yow da ngaa yilif ñi yor mbooloo yi. Sëñ Modou Moustapha ne ko loolu de xamewuma ko noonu, waaye gannaaw demee noonu danaa fa yónnee wax ko mu bay caw làccam. Yoon bind bataaxel yónnee ko sëriñ Modou Astou, mu fekk ndaw la fekk ko ndokk jox ko ko. Bi ndaw la demee ndokk jox ko sëñ Modou Astou, sëñ Modou Astou daal di waru fas dikk. Bi mu dikkee nuyoo toog, Baye Bay Jatara da koy faral di nettali lu bari sax. Nee na mu da sëñ Modou Astou bi mu egsee rek Cheikh Moustapha dane ko li tax nu woolu la kat sa kub jumaa ji lañ bëggoon ko ci bay aw làccam, ndax sa baay Baara Xurija nag laa ci doon diisool, mu ne ma yaa ci gën. Sëñ Modou Astou nee na Baye Bay Jatara nee na sëñ Modou Astou daal di bég lool, ne ko ni nga ko bëggee Mbàkke lañ koy defee. Nee na daal di woo ñeenti ndaw. Baye Mbay Jatara nee na sëñ Modou Astou man mii la woo, ne ma wool ma diw ak diw ak diw ak diw ba muy ñeenti nit. Nee na ñeenti ñooñu kenn ku ne mu jox law fas, kii mu ne ko jëmal penku, kii mu ne ko jëmal sowu, kii mu ne ko jëmal ndeyjoor, kii mu ne ko jëmal càmmoñ. Ñeenti xibla yi séq Mbàkke, diggante saateeg ndillikeeg dëkk bu rëy ak méril ak ndokk ak dëkk yi wër Mbàkke yépp, ku ne waru fas jëm fa. Mu ne leen sëñ bi nee na nag dañ ko sant liggéey sëkkub jumaay Tuubaa, na ko ñëpp fekk Mbàkke. Nee na boobu sëñ Modou Astou ngi ndokk, waaye dafa jóge ndokk fajare alxames ñëw Mbàkke dajeeg mbooloo mi. Nee na fajare alxames joojee sëñ Modou waree aw fasu naaru góor, nee na mbooloo mi topp ko ñu jëm si Touba ngir sëkk bi. Nee na sëñ Modou Astou Mbàkke mi jiitu war ci fas wi dugg na Touba ba foofu ñuy wax xayra, donte boobu tuddagul xayra, waaye te catol mbooloo mi génnagul Mbàkke. Def genn sawtan te deful ay dagg-dagg, ndax nee na mbooloo mu bari. Baye Mbaye Jatara nee na biñ engagé sëkk bi lu jiitu jant bi tiim suñu bopp yi, sëkkub jumaa ji moom maase na, kenn waxatu ko. Waa nee na ba ña nga àggalee seenum xëy ci kàmb yi daan taa foofu fi kër Sëñ Mbàkke Madina gi nekk ci wetu poste courant bi, dañoo maasale waale kàmb yi sëkkaale ko. Nee na Cheikh Moustapha génnul ba gannaaw takkusaan la door a génn. Bi mu génnee nee na ñu dikki ne ko Mbàkke kat sëkk bi nga doon wax àgg na. Nee na da koo fekk mu soondu, waaye dana bëri jóg ne ko àgg. Mu ne ko waaw àgg na de. Mu ne ko bismillah, nañ ma wol Cheikh Modou Fallou. Nee na ñu dem woy sëñ Fallou mu ñëw. Bi mu egsee nee na mu ne tëll génn moom Cheikh Moustapha. Nee na ñi ngi lalal sëñ Modou Moustapha ak romb jaan, lal ci ay sijaada. Moustapha toog nii ku baax ki tooge cib sees jublu penku. Sëñ Modou su ne ma nga sukke nee fee Baye Moustapha Seck sukk ci misaal. Nee na Baye Mbaye Jatara nee na ma sës rek ci gannaaw.
Nee na mbooloo mi nag da ngay xool ba fa sa bët yem, ndax booba kër yi amagu fi, ndend fay foloon jumaa ji. Waaw, nee na sëñ Modou Moussa ni sëñ Fallou Mbàkke, li tax ñu woolu la kat, sëkk bii ñu doon jaaxle woo kat àgge na tey ci Modou Astou mii, sa doom, sunu doom ji, moo tax nu ne nañ la woolu nga seere ko te ñaanal ko. Ne sëñ Fallou ne ko xalaas, lu waay sant rek nga def ko ba def ko nuñ ko foogi wutoon, waaye bu doom yëpp meloon néew nu sant, waaye bu doom yëpp meloon néew nu sant, waaye na nga xam ne da nga weex tàll ba mel ni sa mbub mii. Nee na Baye Mbaye ne maa ngi gis ni loxob sëñ Fallu bi di gësamee mbubam sëñ Modou Astou mi, naan ko weex tàll rek, weex tàll. Ba mu ñu koy nettali nee na daf caa teg ne moo tax seen bàyyi dana weex tàll, waaye bi muy génn àdduna 103 ans la am, weex tàll ak bi jaaw. Kon damaa bëggoon wax rek sëñ Modou Astou participé na kon ci liggéey jumaa jooju nga doon wax. Kon loolu rek laa ne woon naa ko ci barkeeloo.
Di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal taxawaay bi ci barke Sëñ Fallu, ndax bis bii nga xamee ne am nañ ko tey yombul, bisub Serigne Touba la. Ndax bu naan màggalub Daaru Xudoos sax du màggalub, bisub Serigne Touba la. Ndax Serigne Touba ci la jël si liggéeyam ci Touba. Cheikh Moustapha indi ko ànd ak rakkam ya ak baayam yu baax ya. Kon loolu mboolem liggéey bu gën a rëy, liggéey bu amul ci yoonu murit. Kon bu nu Yàlla baaxee ñu ñëw tey fekk fi Serigne Mamoun mii di Serigne Fallou, soxna moom mi ànd ak ñun ñëw fanaan di Baltimore, nga xam ne mi ngi fi door a ñëw tey, fanaan sama kër, ñëw ànd ak man ñëw ci daara ji, am nañ ci tawfeex gu rëy. Rawatina nag ñu fekk fi Sëñ Xaadim mi fekk suñu fi léegi, nga xam ne moom bokk na ci mook Sëñ Koso, ñoom la Sëriñ Muntaxa yebal ci Bamba Day bi. Sëñ Koso ma nga New York, moom mu agsi fii ngir kóllëre. Kon loolu am nañ tawfeex gu rëy rëy yoo xam ne bis bee ñu ko may. Kon Mbàkke, bis bi ñoom ci ñaari tawfeex, muy ngane la goo xam ne nii soxna Faala ak sëñ Ousmane mii di la ci dalal. Kon ngan gi dafa mel ne dafa ala daw me tey, nganuk Sëñ Tuubaa la, nan xam li am lan la. Kon nag sant nañ Yàlla bu baax bi nga xamee ne daje nañ ci jotaay bu mel nii. Soxna si nee na mi ngi leen di sant bu baax yéen waa Baltimore, di feddali ay kóllëre ak seen digganteeg moom, ndax Sëriñ Soy bu way juróom moom murit bu ne xam na ko, ndax ku ko xamul xam nga xoratul xay ni muy téerub Sëriñ Soy bu nga xam ne murit bu ko am bu ne daanaka dañ nga ci réer, loolu rek doy nag yóbbul ci yoonu murit, ku ko xam ku ne rek. Te murit goo gis bu ne daanaka bu yore xasaay te mën a jàng muy ci alxuraan wala ci français am na ko, su bëggee dañ ci réer. Kon liggéey boobu it liggéeyu Sëriñ Soy boo xamee nii, kon boo doomam ñëwee fii ànd ak ñun ci liggéey bi, jotle ay kàddoom, di feddali ay kóllëreem ak sant ak ngërëm ci waa daayira bi ak waa dëkk bi, loolu tawféex la ci ñun. Kon rawatina nag mu dajee fekk kilifaam di Sëriñ Mamoun, soxna Faale di ko ganale ak Sëriñ Ousmane Ndiaye. Kon loolu def naa ne tawféex yoo xamee nii mënuñu ko buutal suñu bopp. Li Sëriñ Moustapha Seck léegi wax rek moom la ñu war a xoolaat ñun ndaw ñi nan la war a ànd ak Sëriñ Touba. Ndax mbir bu ko nit dee waxtaane ci histoire di wax mag ñi nan àndee woon ak Serigne Touba ci jaaju gi ñu doon jaaju ak ni ñu doon jaayantee ci boobu murid yi matuñu 100 000 personnes ak liñ liggéey ak liñ réalisé ci fondation murid, def naa ne ko ñun ñii dina ñu war a noo laxasaay waat nan la war a ànd ak Serigne Touba. Boo demee nag ba nekk fii ci Amérique, Yàlla tawfiix la nga doomi Serigne Touba wala sëtub Serigne Touba fekk la fi ànd ak yow di liggéeyal, di la liggéeyloo wala nga ànd ak moom di liggéey, loolu tawfiix mun ta weesu loolu. Kon war nañ ci gën a jàngaat nan lañ war a ànd ak sëriñ bi, nan lañ war a ànd ak ci liggéey Serigne Touba bi, ba nga xamee ne lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko, kenn ku ne war ngaa taxaw temm ba kenn du la ci man. Ndax mag ñi noonu lañ doon jaay ak Serigne Touba. Ndax nii mu doon wax léegi ci histoire mooy histoire yoonu murid. Ndax man mii ki jur sama waajur muy Serigne Modou Thioune bokk na ci ñi doon joxe ñett nag par bis bi nga xamee ne Serigne Touba Serigne Modou Moustapha doon na joxe, doon na taxawal raay bi. Te damay waxal léegi sànq samay gone ne leen ñaar ñii kenn du ko def réccu ko, joxe addiya kenn du ko def réccu ko, nabb nabb ci waa kër Serigne Touba kenn du ko def réccu ko, kenn du ko def ba yërëm la fa nga nekk. Kon nag loolu nañ góorgóorluwaat ci njabootu Serigne Touba gi, nañ ci nabb nabbee kun fi fekk ku ne war ngaa xam ne baaxe gu la Serigne Touba baaxe la ba nga war a sonn ci ñoom, ndax bu neexee ñu toog fan toog te bañ fee ñëw. Kon bu ñëwee ci yow rek xamal ne tawfeex la. Ku la man ci addiya moo lay man ba faaw, ku la man ci liggéey Serigne Touba moo lay man ba faaw, ku lay man ci daayira bi Serigne Touba moo lay man ba faaw. Kon nag loolu dama koy ñaaxaat dongo yi ci sama njabootu bopp ak koo xamee nii yaakaar nga Serigne Touba, ñu xam ne loolu rek ay liggéey Serigne Touba. Kon daal soxna si nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziare sëriñ bi, ndax kàddu yooyu la waxoon naa ko jottali sëriñ bi, Di ko ziyaare, xam ne loolu moo doon yéeneem, jaar fa nga dal mu ziyaare la ba noppi dooru ñëw ci daayira bi. Xam na ne yaay kilifaam, yaay léppam. Ndax moom li ko sëñ Moustapha Seck waxee rek, nee na cant gi lu ma fàtte woon mooy waa Washington la koy tàmbalee. Ndax barki démb ba mu fa nekkee na ko sëñ Mamoor mii terale ak taxawaay ba mu fa taxawee ca moom ak waa Washington nan ko jàppe, loolu nee na cant googu munu koo wax ci làmmiñam, waaye mën na ko wax ci xolam. Tey li muy def rek mooy boo leen ak Serigne Touba. Sëñ Mamoor, soxna si nee na sant na la bu baax, sant na waa Washington daayira ba.
Allahumma balligh sawaba ma qara'nahu wa nuura ma talawnaahu ila ruhi sayyidina wa nabiyina Muhammadin alayhi salatu wassalam, wa ila arwahi ashabi radiyallahu anhum ajma'in, wa ila arwahi jami al anbiya'i wal awliya'i al mursalin, wa ila ruhi shaykhina Ahmad al Khadim alayhi akbar ridwanullahi ta'ala al baqi al qadim, wa ila ruhi Cheikh Mustafa al Karim, wa ila ruhi Cheikh Muhammad al Fadil, wa ila ruhi Serigne Omar Mbacké Ibnu Serigne Modou Fati Khari, wa ila ruhi Sayyida Soxna Fatou Sakho, wa Serigne Omar Wadd, wa Serigne wa Soxna Mariam Wadd, wa Soxna Aïcha Wadd, wa ila arwahi abaina wa ikhwanina wa asdiqaina wa asatizatina wa mashaykhina khassa, wa ila arwahi jami almu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat ajma'in amma, wa ila jami' ashabil khayrat min al mu'minin wal mu'minat. Allahumma ansur man nasara ad-din wa akhzul man khasala al muslimin. Amin ya rabbal alamin bi rahmatika ya rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Tàllal leen sëriñ bi tëj ñaan gi. Bismillah. Tey wax amin.
وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للسعادة من الخيرات يا الله.
Amiin.
ورد لنا كل ذي صعب وذي حرم ويسرا كل ذي تعسير يا الله.
Amiin.
نفسي وديني ثم أهلي وولد مسكني لك وجعت الأبد.
Amiin.
وهكذا دنياي. Di sant Cheikh Mamadou Fadal mi ma booleeg Serigne Touba, di ñaan Yàlla fayal nu ko te Yàlla tas ñu ci ay barkeem. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général des mourides, mu yàgg fi loolu te wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ci sago te nu fekkee ko te ànd ko moom. Noonu la ñu koy ñaanal Cheikh Abal Baraka ak njabootu Serigne Touba gépp, di ko ñaanal Cheikh njabootu Serigne Touba gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Te bu ñu tuddee Cheikh Mountakha rek mu yóbbaale ñëpp. Noonu ñu ko ñaanal jullit Sénégal yëpp ak waa Sénégal gépp, di ko ñaanal jullit réew mi ak waa réew mi ñëpp. Yàlla def fi jàmm ak mucc ak wér ak xéewal. Di leen sant yéen ñëpp di teew ñëpp na, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di xam naa kàddu yi du gudd ndax kàddu yi fi xas jib mat na, rafet na, macha Allah. Di teg nuyoo bi ci suñu loxo doomi sëriñ, suñu rakk soxna Muminatu bintu Cheikh Chouaïbou ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi teew gépp, muy sëriñ Mamoor mi ak sëriñ Cheikh Khadim ak sëriñ Xafoor ak ñi fi teew ñëpp rek, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, mbokk yi baax yi fi teew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu jëwriñ sëñ Latir Seck ak sëñ Birame mi koy jàppale ak waa daayira bépp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu sëriñ Ousmane Ndiaye ak soxnaam tëdd soxna Fall ak soxna yi teew yëpp di ko jàppale ci liggéey bi, ak soxna su jëwriñu daayira Maam Jaara bi, soxna Jéen, soxna Seena bu Jéen. Def naa ne soxna Seena bu Jéen moom soxna Lamp, sëñ Lamp Jóob. Waaw kay, mu ngoog. Kon bu ko defee ñu koy siyaare, teg loxo mu jëm ci soxna yëpp ci loxoom. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di sëriñ di leen siyaare ci bis bu tedd bi. Di nuyu njabootu waa daayira bépp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di siyaare Cheikh Abdoul Ahad nga xam ne moo fi yor daara ji, wutuñu fi ñun ñëpp, di liggéey liggéey bu rafet. Di sant waa kuréel gi, fekk nañ fi njàng mu neex lool te tege ci yoon, macha Allah. Def naa ne kuréel mixte la diggante Washington ak Baltimore. Njàng mi am na solo lool, macha Allah. Di sant ñu doon jàng alxuraan, di leen ziare yéen ñëpp. Di sant sëriñ bi njëkk jël kàddu ki doon wax ki turu Cheikh Moustapha, def naa ne sëriñ bi la. Seede yi am na solo lool, macha Allah. Loolu rek buñ ca yemoon mu doy sëkk. Ak dabbali bu ko sëñ Moustapha Seck dabbali nag, macha Allah, jox na tuuti leçon d'histoire la fi joxe boo xam ne am na solo lool. Ñu siyaare sëriñ Xaadim, di siyaare sëñ Mamor ci kàddu yu rafet yi ak xatmu bu rafet bi, macha Allah. Di siyaare sëriñ Bay Mbeng ci kàddu yu rafet yi ak ñi fi jël kàddu ñëpp rek, macha Allah. Xam naa ne kàddu yu du gudd, dañuy tënk rek, duñ fi baamuwaat itam duñ fi waxoon ndax dañ fi wax mën na sëkk. Intervenant ñi fi jot jël kàddu, kenn ku nekk la nga wax buñ ci yemoon rek doy na sëkk guddi gi, ndax bis bi dafa tedd te dajale yu baree bare, macha Allah. Xam naa baatub ala daw mi taxul sax ma kii ko lool, waaye dañ mën nañoo wax ne rek dafa yéeme daal, dafa tonawu, dafa tonawu. Waaw, dafa tonawu lool daal. Xaw ma ala muridiya kon la ñuy wax, parce que ñun taluñu daw mi bay dem ci murid, dañ dem ci murid gi rek. Ala muridiya Dafa àla muride kon. Yu bari daje ci macha allah. Bisu Sëriñ Touba la, sëriñ bi wax na ko, sëriñ Moussa fetli na ko, sëriñ Mamar wax na ko, bisu Sëriñ Touba la, kon bisu murid yëpp la, bisu jullit yëpp la, bisu Sëriñ Touba la, bisu Cheikh Moustapha la, ndax moo ko woote taxawu ko, ñaan ci lam ñaan fàggu ko ca, mu rëy lool. Dégg nañ ko bu baax ay yooni yoon, muy bis bu rëy, doon bis bu tiis nag, waaye nam ko wootee ak nam ko gisee tax na mu rafet ba woyof, di bisum bëgg far. Moo tax sànq bi may julli dama fas am lu ma fasal julli gi, dama mas a fekk Cheikh Moustapha ci baax ga ne bi mu sosee, bi mu sancee Taïf, sas nañ ko ab diir amul tur, ñu koy wax sanc ba sanc ba sanc ba. Am benn bis nag kilifa yu bari dem ànd di ko ci ndokkee sanc ba, ay 1937 la wala lu sori ba diggante yooyu. Ñu ne bi ñu demee sëñ Fall sax da caa def ay bayt, moo la ko wax ne ko tuddaluma ko, nga xam ne sëñ Fall indi turu Taïf bi, da caa def ay bayt, ñaari bayt tawriya, yaa Taïfan la ci def, waaw sëñ Fall ko tudd. Sëñ Cheikh Moussa mën na ko tudd, moo ko sanc, moo leen li ñu jàng lépp jàng nañ ko te moo leen mag, waaye joxe cër dafa ne Cheikh Moussa tuddal ma dëkk bi, tuddal ma ko tur, amagul tur kat. Xam nga ñoom ni ñu maîtrisé woon langue arabe ak ni ñu mën a waye rek, sëñ Fall daal def ñaari biir ci saasa, yaa taifan yaxsha nawaiba dahrihi luz bil xalifati mustafan bi taifi man jël aramili wala ufaati jamiihim ma bayna rajin minhum aw xaayif. Ñaari bayt la def rek, nga xam ne wane ci dégg arab googu mu def, dañu mag ñam àndaloon ku ne teg ci bayt nag, sëñ Mbacké Bousso am na lu mu ci teg, sëñ Cheikh Amadou Bachir am na lu mu ci teg, sëñ Mamadou Lamine Diop, ñu bari ci mag ñi àndaloon ku ne teg ci ñaari bayt. Mais li ci wax moom yaa taifan, yow miy wër, yaxsha nawaiba dahrihi, nga xam ne jamono la jàpp, nga ragal sa nattu jamono, ludu bil xalifa, dafa làqu ci xalifa bi al Mustafa bi Taif, ci dëkk bi tudd Taif, nga xam ñaari baat Taif dafa ñëw ci bayt te bokkuñu la ñuy firi. Yaa Taif bu njëkk mi ngi firi ko un errant, kuy wër jaaxle, nga xam ne da ngaa jaaxle tumranke di wër. Taif gi ñu ñaareel gi di firi turu dëkk bi, mu def ko tabarukan bari barkeelu ko ca Taif gi nekk ca bori Makka, ndax dañuy wax ne distance bi séparé diggante Makkatal Mukarrama ak Taif bële mooy distance bi séparé Touba ak Taif gi. Nga xool mag ñu baax ñi seen gis-gis ak waaw. Daal ne Cheikh Moussa moom nag mooy man jël aramil yi, mooy wéerukaayu way lot yi. Armal ci to arab bu ñu ko waxee mooy les veuves, jigéen ñu ñàkk borom këram wala jigéen ñu tumranke, mu ne seen wéerukaay mooy Cheikh Moustapha. Wala ofaati ak ñu tumranke, ñu rafle yi. Ci arab bu ñuy wax ñu tumranke, maanaam ñu rafle ñi, dañ ci jublu ñu néew doole ñi. Wala ofaati ak ñu def tànki neen, nekk danteen jamii ñoom ñëpp rek. Maa bayna rajin minhum aw xaayifin, pour ku ñëw am looy ragal maa am loo bëgg loo yaakaar, dawal Cheikh Moustapha. Ba mu fa nekkee nee na ñu def fa ñetti fan, bi suñ Fall waxee loolu, mag ñi mu àndaloon ku ne dafa am loo ca teg. Ni ma ko waxee, sëñ Mbacke Bousso am na lu mu ci teg, sëñ Abdoul Bachir am na lu mu ci teg, sëñ Lamine Diop am na lu mu ci teg, mag ñu baax ñu xam nga jànkar lañu woon, Almachar yi am na lu mu ci teg, ku ne teg ca ñaari bi ñu ndokkee ko Cheikh Moustapha. Ñu nekk fa ñetti fan, dañ ci am julli goo xam ne nag sëñ Abdou Khadir nettali na ko, ma dégg li may wax. Mu ne julli dañu am genn julli, julli ñu daan julli yëpp Cheikh Moustapha jiite, am ci genn julli mu génne ne sëñ Fallu jiiteel, mu ne ko adéet mu jiite sëñ Tuubaa kenn du ko jiite, mu ne ko yooyu sama doomi sëriñ, mu ne ko ay sëñ Tuubaa, ay sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa kenn du ko jiite, mu ne ko ay sama doomi sëriñ, ñu koy gam-gam kiyante ni ñu koy waxeeti, waaw, puusante, waaw. Ba mu yàgg sëñ Fallu ne ko danaa nangoo jiite de waaye ci kaw charte. Mu ne ko ban charte? Mu ne ko su ma jiitee, man mi jiite ak yéen ñu topp sama gannaaw ñëpp, kooka ku mu jiite, ku kooka jiite, ku kooka jiite ba ilaa yaram araam na sawara. Loolu nga ma ci fàggul, ma doon nangoo jiite.
Donc
Nee na Cheikh Moussa ne tegg bi yàgg, mu ne ko nangul nañ la ko. Da ko ne bismillah, nañ li xaam. Kon loolu te sëñ Abdou Khadir jiite nañu ñu bari, ñu bari ci ñun ñu yoon yoon. Sëñ Abdou Khadir day wax ne julli googu fekke woon naa ko. Xam nga ci ak mbaaxam. Ñun ñi jëpp jiite nañu kon nag nañ ko ci fasaale rek. Yàlla defal ñu ci loolu ci baaxu Cheikh Moustapha la. Ndax xam sëñ Fallou yéen a ji def rëy, dama koy waxee ne ku ci bokk julli yi ak yéen ñi ci sama gannaaw, ku kooko jiite, ku kooko jiite ba ilaa yawmi diin, nee na leeram araam na sawara. Nag mu nga su ma cheikh yi nee na Cheikh Moussa ne teg bi yàgg, mu ne ko nangul nañ la ko, mu ne ko nag bismillah, nañ bokk. Kon nag ñu yéene waale ko ci julli googee rek, Yàlla defal ñu mucc ak wér ak xéewal. Xam ne bis bu rëy la. Waaw, bis bi daal li ci daje bare na, tax seen taxawaay rafet na ci, kàddu yi fi génn rafet na, sant nañ ci bu baax. Soxna si ñu ngi koy dokkeelaat, sëñ Mbeng di lañ sant bu baax ci taxawaay bu rafet bi, ndax li ngi defal soxna si ñun nga ko defal ñun ñëpp. Ndax ni ma ko waxee, soxna si suñu rakk la, waaye suñu yumpaañ la, ndax fa nekkoon di fa liggéeyal Yàlla, suñu nijaay la, mu say Modou Aminta Fall, bokk ak waajur suñu aboo lépp. Kon kooku mën nañoo wax ne magam lañu, waaye waajur la ci ñun ci wet, maanaam yumpaañ la ci ñun ci wet.
Loolu lépp defarug Cheikh Abdou Lahad la, defarug Cheikh Souhaïbou la. Te wax naa la Cheikh Souhaïbou moo jullee, moo jiite sëñ Fallou. Muy beneen mbir itam, du woon lu xew ci bisu bu toll nii le 6 juillet, le 6 août ndeysaan. Kon bu ko defee dara lu ci hasard. Waaw, lépp rek di yiw, lépp di xéewal rek. Kon ñu delluwaat daal di sant waa Baltimore, di leen di faj lu suñ kóllëre rek yéen. Xam naa ndaw ko nday xam nañoo yàkkamti boole ci suuf, waaye rek comme suba la altine, te dañuy sant ci liñ fi xalaatoon rek ne woon nañuy teelal daayira yi. Heureusement que yéen a ngi ciy dox, waaye dañ koy gën a teelal rek, ndax day bokk lu ñu jàppale ci liggéey bi. Ndax dañ koy wax rek, daayira bi ak mbooloo yi li ko ëpp mooy soxna yi ak tout tànk yi. Te soxna yi ak tout tànk yi bu guddee duñ ko mën a fekkee. Waaw, ndax liggéey bi mu ngi taxaw, suba liggéey la, rawat na bu ci kanamee ba école yi ubbi, xale yi war a jàng, ñu war leen a waajal, war leen def lépp, bu guddee day xaw a metti. Kon dañ leen sant ci teel gi ngeen ko teewal te it ba ci dem rek ngeen fi recevoir suñu mag sëñ Mamour Mbacké, dégg nañ ko. Boobu da fekk ñu sore, moo tax fekkuñ ko, waaye yëg nañ ko. Te loolu ñu ñëpp ngeen ko defal, ndax Cheikh Mourtada bi muy sos lu mel nii, di ci sant, di ci joxe ay ndigal, wa doon wane aw yoon ak di jàngale ak bëgg njàngaleem sëñ bi tasaaroo. Kon bu ngeen nekkee ci tànk yooyu, sëñ Mamour ñu fi dox loola, ngeen jàpp ci di ci sonn, dañ leen ci sant, leen ci gërëm, ndax ñun ñëpp ngeen koy defal. Ndax sëñ Mamour bu ñëw, ñun ñëpp lay ñëwal. Sëñ Moussa Mountakha bi daal, Mourtada bi muy ñëw, ñun ñëpp la ñëwal. Gis nga sëñ Touba ngi ni yónnee ci muy Cheikh Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér, yónni sëñ Koso ak sëriñ Cheikhouna mi, xam na ne kon boobu jëmmam ngi fi teew, te ñun ñi fi nekk ñëpp moom lañ fi teewal. Ndax yoonu murid moom benn baat la am, ki fi toogal sëñ Touba yoonu baat bi ñu ci des ñëpp ay taalibe lañ, dañuy wéy ndigal rek. Kon daal ñu sant bu baax a baax.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.